Voilà, deuxième partie mi ngi nii, gis ngeen ko. Voilà, gis nga tool yi, yàq na miiri tool yëpp. Voilà, dégâts matériel bi mi ngi noonu, bënn na tool yële, gis ngeen ko, bënn na tool yëpp, yàq na tali bi. Deuxième voie bi mi ngi nii. Waaw, parce que ñaari yàqu-yàqu la, gis ngeen ko, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Voilà, fii mooy tool yi mboq yi Abdou Mbacke Ndaw yi, mi ngi nii, dugg na ci biir, gis ngeen ko, moo nekk nii. Voilà, kon ñëpp na ko gisandoo. Kii tey jii bassin Daaru Rahman bi tey jii dafa dagg, gis ngeen ko, mi ngi nii. Li ñu yàgg alerte di leen wax ni ndox mi fi mu nekk, wax dëgg Yàlla, ak ni mu fi dajaloo, buñ ci sàkkul pexe toj yàgg na dana ko def, te yàgg nañ ko wax. Incident boobu amaat na tey, bassin baa ngi nii. Léegi nag autorités yi buñ ci gaawul wala kilifa yi alerte gaaw ci, mën naa andi ay jafe-jafe wala ay musiba. Bassin bi mujj na dagg. Waaw, bassin bi mujj na dagg. Gis ngeen ko, fii lay jógee ci Pofdi. Waaw, di traversé nii di dem. Waaw, mi ngi nii, mais ñaari yoon la jël. Yoon bii ci feggu tali bi la jaar, yoon bële ma nga jaar ci biir toolu Abdou Mbacke Ndaw bi ci mboq mi. Waaw, di versé ji booba ma ngay versé ji fa nga xam ne moo jëm ci sunu mbokk yi ne foofu di bay foofu. Waaw, mooy gis nga ni ñuy def ak ñoom. Léegi yàq na tuyau yooyu, muy ñaari yoon, ñaari voies yoo xam ne mu ngi ciy jaar. Waaw, ñaari voie. Waaw, beneen voie bi mi ngi nii, beneen voie bi mi ngi nii. Voilà, beneen voie baa ngi nii. Voilà, mi ngi jëm directement nag ci tool yi. Waaw, bii moom mi ngi jëm directement ci tool yi. Gis ngeen ko, ñaari voie la. Am na voie bu jaar na le ca tool yi Abdou Mbacke Ndaw, mais voie bi moom dugg na ci biir tool yi, yàq na tool yi. Waaw, mooy dëkk bi ma leen doon wax léegi, Ngasama. Mais encore bii nag ñaari yoon la def. Dafa am yoon boo xam day dem Ngasama, boo xam ma nga jëm Ngasama directement. Waaw, am yoon boo xam ni moom ci biir tool yëpp Mbacke Ndaw yi la jaar, dem ca jaar ca côté bassin Daaru Rahman ba. Léegi nag fii mi ngi commencé dagg na tali bi, dagg na tali bi. Voilà, léegi gis ngeen ko, tuyau yi nga xam dañ ko. Voilà mbokk yi, kon bassin Daaru Rahman bi fii may waxee ak yéen, muy bassin Pofdi bi, mujj na dagg. Mi ngi jaar fii di xëppati tool yi nga xam ne mooy tool yi Abdou Mbacke Ndaw yi, mais mi ngi jëm ci beneen bassin bu bees bi. Bu ñu yeexee dana ko yàq, ndax ndox mi mi ngi dagg tali bi, dagg na tali bi présentement, mi ngi jëm directement ci tool yi ak ci population bi, ci kër yi. Waaw, mi ngi jëm ci kër yi présentement. Waaw, mi ngi noonu.